Bismillah fii nii ak daara Yàlla sawi baqa abin bi fiika Yàlla.
Lawal ba ci soxna Maam Issa Mbacké, njiitul fédération Ahlu Café. Mbokk yi, xam ngeen ne xëy siwaat nañ tey ji ñëwaat ci tool yi, ànd ak soxna Maam Issa Mbacké, njiitul fédération Ahlu Café, ak mboolem mbooloo mi nga xam ne ànd nañu moom liggéey bi. Bi ñu dikkee itam, li ñu fekk mooy tool yi bàcc nañ ko, bees nañu ko, roñ nañu gerte gi, taalibe yaa ngi toll ci fat ngooñ mi. Ñooñu nag nga xam ne noonu la Baye Fall yëpp àndandoo di liggéey Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké ci toolu Daaru Tanzil, ñu ànd ak kenn ci jiwri.
Ne pàkk bi ñu fekk nii pàkk bu defaru la, waaye du pàkk bu yàqu. Pàkk bi nekk na pàkk boo xamante ni la Cheikh Abdou Lahad Mbacké waxoon rek laay waxaat: mbay mu nangu xol it nangoo ko gën. Ku ne gis na ne maanaam mbooloo mi niñ fi dajee ak taxawaay bi, pas-pas dong nga fi nekk. Kon nag Serigne Touba moom ak pay la am, ndaxte man ngay liggéey fenn di xoolub journée, waaye fii loolu liggéey ak yokkute rek la lay jural. Kon nag ñun suñuy kàddu ci mën a sori, dañuy gën a dolliwaat daal na nit ñi gën a delloowaat seen xel ci suñu borom te gën a santaat sëriñ bi bu baax a baax a baax a baax. Ndax tool yi nii ngeen gis nii, ñi nga xam ne ñoo ko tàmbali bay ko ba naaf ko ba toll fi mu toll. Kon nag buñ la woowee ci ñëw, ña nga xamante ni ñoo ko tàmbali woon mën nañ ko yegg, waaye ak defaru la. Kon nag lu ñu defaru ba ñëw ci, kon nag jàpp naa ne ku ci nekk muy saw ñaq ak wàllum jumtukaay woo fi mën di indi rek, defaloo kenn, sa bopp nga ko defal, ndax ña ko tàmbali mënoon nañ koo yeggale. Waaye loolu lépp ak defaru la. Waaye defaru gi nag loxo bu ci nekk daa am fu mu koy jaarale. Xëy na jaarale na ko ci Serigne Saliou ba mu yegg fii, waaye nag buñ teewee fii nii, soxna Maam Issa moo tax ñu teew fii. Waaye nag ñi ngi ñaan maanaam lépp loo xamante ni am nañ ko ci aw yiw, nañ ko ci jiital mu am ci lu kawe njortam, luy ñëw ñu xam ne ci moom la jaar. Ndax ku ne kat kuy séddale ku ne dañ ne maanaam mën ngaa bokk ci kuddu yu njëkk ya, waaye soxna si dafa bokk ci kuddu yu njëkk yi. Kon nag lañ ci mën a xam ne danañ ko ci wax, soxna si cër bi mu am ci Sëñ Tuubaa cërub góor la, ndaxte taxawaay bi mu taxaw, taxawaay bi sëñ Massamba rek la fiy taxawee ak njabootu sëñ Modou Fati Khary képp. Kon nag soxna si nag moom li ñu ñaan ca kaw ca kanam, di tàllal ñëpp loxo nag ci lii mu nekk nii. Lii mu nekk metti na mettiwul, waaye daal moom nañ xam ne daal yoon waa ngi nii, dana metti nag moom, waaye lu baax mu yombut. Lu baax moom lu yomb moom amul fenn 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 fenn. Nit ñaa ngi naan wàllu transport beeg wàllu lii bi nii dong la mën a demee. Bu xëyoon xëy yomb tamit dara du lii day tax tey jii bu demee mën naa dem ba am ay oto yi boppam yoo xamante nii tey jii su ñëwee fi mu toll nii moo koy liggéey li mu bëgg lépp. Yoonu Sëñ Tuubaa moo demee noonu. Waaw, nañ ñaan Yàlla daal mu may ñu fi ak tan aku kàttan rek, lépp a ngi ci suñ kanam te lépp it dana leer. Di ñaan Yàlla tamit réew mi Yàlla def fi jàmm, ba ko fi Yàlla teg ñu xam ne yow la fi teg, ñu dalal xel yi lépp daal ci pàkk bu sell bi, te ñaan fi jàmm ci barke Serigne Touba, Yàlla nangul ñu lépp ci barke Cheikh Massamba Mbacké.
Jërëjëf. Ànd ak yéen ba léegi rek fii ci Xelkom ci liggéey bi nga xam ne soxna Maam Issa Mbacké mi ngi fi. Jëwriñ Serigne Alioune Sarr lañu taxawal. Serigne Alioune, liggéey bi nga xam ne soxna si mi ngi ci suba ak léegi, man na ma wax sax ñetti fan yi te muy jàmbaar, ñeenti fan kon mi ngokk. Waaw, liggéey bi toll na ci waaj a mat, yaakaar naa ne ndax fi ne li ci des bëreetul. Yan kàddu ngay dénk bokki taalibe yi ci liggéey bi?
Waaw, ñoo ngi Tuubaa di wax a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Di naan suñu jàmbaar ji muy jàmbaari Serigne Touba, ndax dañuy wax ne Maam Issa Mbacké ahlu Café, waa Maam Issa Mbacké soldaaru Serigne Touba la ñu war a wax Baye Mor. Lu Serigne Touba woote rek am na fa wàll. Kon tey bis bi ñeenti fan ngi ñu nekk fi di liggéeyal borom Touba, te ma nga ne suñu gannaaw di ko ànd ak ñun, tërlu lekk tërlu naan. Loolu daal la ñuy njëkk a wax ne soxna si moom jàmbaar la. Li muy jaayante yor 90 ndogu yoo xam ne daayira yoo xam ne ba du seen ñett aye di ko jaayante ba mu jàll. Ahlu Mbàkke Maam Issa rek moo ko fi def. Kon nag war nañ kaa mën a jàppale bu baax. Ñoo ngi santaat borom Touba, dañaa suñu Mourtala suñu Cheikh Saliou ñu yàgg fi, soxna si yàgg fi, ñu yàgg ànd ak ñoom.
Maa ngi leen ziar bu baax, man la soxna May Sarr, bokk ci daayira Ahlu Café Touba. Di sant bu baax a baax a baax, ginnaaw bañ sant Yàlla julli ci Yonent bi, sant Serigne Touba, waaye di ñaanal soxna Aïcha ndax moo ñu tàggat ak nampatal di liggéey Serigne Touba bi. Ndax tey buñ demee bay am possibilité di liggéey ci fu ne, kon nañ koy sante soxna Maam Issa, ndax fu ne yóbbu nañu fa tamit ñuy liggéey Serigne Touba. Bëgg liggéey Serigne Touba tamit taxul nga liggéey Serigne Touba, waaye Serigne Touba mooy tànnal bopp ay ndawam, te moom soxna Aïcha Serigne Touba moo ko tànnal boppam. Waaw, moo tax ñu ñëwoon tey fii ci Daaru Tanzil ànd ak moom ci liggéey bi, di ñaan Yàlla ànd ko moom ay at yu baree bare. Soxna yi moom bi ñëwee ba léegi ñoo ngi ci naaf yi, Di jëri di tànn boole ko tamit bi di sol ay saako. Bi nga xamee ne dem nañ, am nañ tamit ñu nekk ci daara ji di togg. Bi ñu nekkee ci fii tamit fi la ñuy yendu ba añi ñëw fekk ñu fi ñu xewlu. Continué waat ba wàcc jot ñu wàcc. Bi ngooñ mi paree tamit dañoo ànd ak góor Yàlla yi di yenu saako ngooñ di yóbbu ci jali. Soxna Aïssa moom borom baax la, moom dañ ko war a jàppale bu baax a baax ci liggéey. Mboolem koo xam ne rek am na yéene liggéey Sëñ Tuubaa, am yéene def lu baax rek, bëgg naa nga jàpp ci liggéey Ahlu Café. Nga xam ne Ahlu Café liggéey boo xam ne la, am na tànki tànk, am na tànk kanam la am tànk ginnaaw. Ndax soxna si bu neexee day dem, bu mettee tamit day dem. Ndax moom moo tax mu ne ko bismillahi naa taxaw delloo di way di dàcce kaw maam Issa Mbàkke miñ fi naw passé fa tax mu doon ko raw. Daan ne ko wa zabixuuna zabixuun ulaikal muxarrabuun, maam Issa aw na wow yoon passé fa tax mu fëx ba raw. Maam Issa Mbàkke na ca kaw xéewaleey wal ba mel ni taw, ku bëgg a xéwlu fëx ba ñëw passé fa tax mu fëx ba raw. Ndax moom ku fëx ba ñëw rek mu teg ca kaw, tegtal ko yoonu jub wa mu aw ca farlu dabe raw. Billahi Mbàkke maa la naw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Xelkom kenn ku ci ne yàgg naa dégg Xelkom, waaye turu dëgg xellim koom la. Xelkom rawukaay la, ku ñëw texe, ñëpp war na wuy si te ñëpp war a ñëw. Baay Faal nag buñ ko waxee mooy jëfe ndigal tey bàyyi tere. Ba tax na saa yu déggee ndigal ak ngërëm, yow mi nga xam ne jàpp nga ne yàgg nga cee ne ba ni dootuma defaat, bul def noonu. Yëfi ak lekk la rek, saa yoo xëyee da ngay gën a xiif sëñ bi. Ñun nag loolu la ñu sëriñ bi jaral, ba tax maanaam liñ ciy nekk nekk duñ ci doyal. Soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café yàlla na fi yàgg loo te wér. Xam nga daa doon jëmm joo xam ne day jigéen ju mën góor, te ñun dañuy xeeñtu sëñ bi, kun gis ngay doxal ku ne nu ànd ak yow. Sun doole ji sëriñ bi rek lan ko jox. Benn xoolee soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café nu ñëw fii ci Daaru Tansir. Daaru Tansir nag buñ ko waxee tooli Sëriñ Saliou la, nga xam te ne Sëriñ Mourtala am Sëriñ Saliou moom lañ ko féet leen tey jii moo nu fi tax a ñëw ci liggéey bi. Mooy soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café ñëpp ñoo war a ñëw taxaw ci taxawaay bi. Man mii ngay gis day lu baax sax boo ko dee def, xaana boo ko dee wax pour ñeneen ña xam, waaye man ab taalibe laa, ab dongo laa. Baay Faal Sëriñ Amdi Xadi la. Dama ne ko soxna si keroog bi nga xamante ne gis nañ ñu taxaw ci Xelkoom ji, ma dégg nu koy laaj gasoil, ma xam ne ñun ñii di dem kon ndeke soxna si mooy joxe gasoil bi. Keroog laa taxaw ni ko man sërif mi mboolem oto booy àndal man maa lay jox gasoil bi addi Sëriñ Saliou. Kon loolu ku ko dégg ku ne man mii nga xamante ne damay dajale saak diim ak saak daqaar, yow mi nga xamante ne man nga ko, soxna si war nan koo abal ay oto wala nu may ko ko ay camion yu mag yuy roñ ngooñ mi di roñ doomu aadama yi. Maam Issa de waat naay jëmmi Sëriñ Tuubaa, man ba ma ko dalee def keroog ba ma ko waxee am na ku ne mënu ko, 3 at ci ren ma di ko def.
Da nga koy gën a mën de.
Te kon yéen mbooloo mi képp koo xamante ne bëgg lu baax ñëwal nga jàpp ci liggéey bii. Ñun nag woote wu nu woote boo xamante ni dañuy bëgg ay promotion ak yow noonu.
Dëgg la.
Nan jéem a xool soxna maam Issa mi ngi dëkk ci Touba Xayra, baa nga jokkoo ak sëñ Mortala mi. Ba boo fexee ba am suñ numéro ci ñun ñi dinaa la wax nan ngay def ba dugg ci ba nangam ak nangam. Bu ñu yor jikkoy sondeel. Sëñ Mortala xam nga luy jikkoy sondeel mooy di dundee sëriñ bi. Sondeel day niitu di lakk boppam ba mu jeex ba ci kanamee lëndëm rek ci lay mujj. Naan xool ki ni def soxna si fayut Sëriñ Saliou mooy def, te soxna si li mu am lépp ci Sëriñ Saliou la ko jëmee. Muy soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café. Kon jot na ñun ñëpp nu jàppale ko. Maa ngi woo ñëpp, góor, jigéen, mag, ndaw, yow mi bëgg sëriñ bi tey xencu, ñëwal nu jàppale soxna maam Issa, nu ànd ak moom ca kanam. Yàlla na ñëpp am jàmm, defal nu tawféex. Sëñ Mortala ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, di ñaanal képp koo xam ne am nga yéene na nga xam fi ngay def sab dërëm, ndax am na ñoo xam ne dañuy dunde Bàmba ji, loolu moo fi bari. Ñun nag dañuy dundal Bàmba ji, loolu moo nu jariñ, ndax buñ ci defee benn bu subaa ak jàmm dañuy gisaat lu ko ëpp. Tey jii am naa ay gan yu toog di ma xaar, barke Cheikh Fall, nu war a def ay mbir. Kon na ngeen xam ne mbooloo mi ñëw leen nu ànd jàppandoo, dóorandoo, tegandoo, buñ ko defee rek lépp sotti. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Macha Allah de moom, ndax dalwaay bi rafet na lool te tamit taalibe yi jàmbaar lañ lool. Te gis naa seen taxawaay si tool yi, gis naa lu bëri, jàngal naa lu bëri bu leen tey ma ñëw Xelkom. Macha Allah moom billaay. Ñu ñëwul rek laa rëccu, waaye ñu ñëw ba tey ñee naa leen wóoru Serigne Saliou. Ñëw si bërëb Serigne Saliou rek dara dàq ko si àdduna, wóoru Serigne Saliou.
Xool mbooloo mi ak seen symbole yi, ñu ngi nekk fondation TSS, ñu man koo waxe fondation Taalibey Serigne Saliou. Boobu ba léegi ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéey Serigne Mourtala bi nga xam ne moom la ko Serigne Saliou dénk. Boobu ba léegi nag ñu ñëw fii, mën naa wax ne tey leen fi am 3 fan jàpp 4. Boobu ba léegi nag gis nga ne fi mu ne nii ñu ngi toll ci roñ ngooñ mi, waaye njëkkee nañ ci mbàcc mi ak bees bi, waaye tey Yàlla dogal ñu toll ci roñ ngooñ bi, ñu koy sant Yàlla bu baax a baax. Mbokk yëpp nag am ci ak xel mu dal ak yaakaar goo xam ne gën naa dolli ko, waaye di santaat Yàlla bu baax a baax a baax. Boo xoolee mbokk yi liggéey bi ni mu demee nii rek nga xam ne am nañ ci mbégte lool, ndax kuy liggéeyal Serigne Saliou am ci mbégte rek.
Bismillah fii nii ak daara Yàlla sawi baqa abi bi fiika Yàlla.